Bismillah, ndaw yi day yëngal nañ Macky Sall de lool. Tribune yéene kaay ne Macky Sall daal ma ngay waajal nag benn mbir de, wàllum remaniement la, maanaam laalaat gouvernement bi. Maa la wax loolee, dama ne la am na ci ay bopp yoo xam ne kon dana leen dagg day mar di tali. La ilaha illallah. Yéene kaay gi ne ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag moom la Antoine Diome googee génnee ba tudd kon wàllum terroriste, waaw, ci biir manifestant yi lée. Waaye xam nga lan moo gën a doy waar? Kàddu yi nga xam ne kon moom la Soow yëkkati, Soow doomu ndeyu mburu Soow, astafurlah, maanaam Idrissa Seck mi lée mooy Soow, waaw, nga xam ne ci wàllum santage ak yooyee la jëmalee ay kàddoom ci mburoog soow ak manifestation yi nga xam ne kon lu tolloo 11 doomu aadama day ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu tolloo 590 day, 590 ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo am kon ay gaañu gaañu. Boo ca toftalee li nga xam ne moom la ñu jot a yàq day ëpp na, bëri na lool. Loolee tax na nag ba ñu baree bari ñoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall kon doon mbel mbeli di wax rek, waaw, dañoo mujj noppi de. Maa la ko wax, dama ne la responsable yi jël ay risque dem ci télé ak rajo yi lée dañ leen di wàññi. Xanaa ku mel ni Abdou Mbow mi ngi wax de, ak Abdou Khafor Touré ak Abdoulaye Sow, Yakham Mbaye, Pape Malick Ndour, Seydou Gueye, Alaaji Hamidou Kassé ak Adji Mergane Kanouté. Ñii daal ñoo continuer di défendre kon Macky Sall. Macky Sall moo bin yéene kaay nee na dafa mel ni na ko mere yenn ci ay ministre am de, ah waaw, ak yenn sax ci ay kilifa yoo xam ne ay responsable yu ànd ak moom. Loolee tax na dootul yàggati, dana dagg ay bopp de, remaniement dana am de. Les ko yéene kaay ne xoolal double bouton moom, double bouton Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaw, daal dinay génn nag ci pataralam ngam nekkoon day ba pare di xas yenn ci ay ministre Macky Sall. Yaa jum wala maa jum? Looloo am de. Il se permet nag de critiquer certains ministres. Eh way Samba, weddi tamit Antoine Diome mi lée mu waay. Waaw, Direct News de, waaye bun mii moom lii muy def nii lan la? À quoi joue Boun ay Boun Abdallah mi lée? Parce que déclaration bi de daa weddi Félix Antoine Diome, ñemewu ko. Weddi tamit Aïssata Tall Sall mi lée mu waay. Waaye bun mii fan la nekkoon bi Sénégal di tàkk ak deret yi tuuru? Looloo jar a laaj. Moom double bouton mi li ko war daal mooy mu nëpp. Serigne Modou Bousso Dieng day ci 24 heures yéeni kaay, waaw, nee na gis nga Macky Sall, xam nga lan mooy intérêt dëgg? Mooy xoolaat ñi nga xam ne ñoo ko jege ci sës ci moom rek laa la wax. Laas en tout cas doomu aadama yi nga xam ne kon dañoo dee day, waaw, loolee tax na ba président Macky Sall nee na tey ji la ci alxames gi nañ leen dëjël deuil national. Critique yéene kaay ne dëgg la, président day kar na opposition bi. Gars yi àjjuma lañ bëggoon def de, mu suufu leen def alxamis. Le Quotidien yéene kaay ne ña ngay dëjël ñi nga xam ne day ñoo fi jóge. Drapeau ya day wàcc na ca digg ba, drapeau en berne. Le Témoin yéene kaay ne gis nga ginnaaw musiba yi nga xam ne kon moo fi amoon ci temps yi lé, waaw, président Macky Sall day mel na ni bëgg naa ngëbaat affaire yi nag. Moo tax daal dinay décréter deuil national tey ji la ci alxamis gi ngir nag sénégalais ci boppam nooy waat. Waaw, Macky Sall day daal dinay dakal l'état de catastrophe sanitaire, le 19 mars lay jeex. Ñëw Le Soleil yéene kaay ne nees def nag ba xale yi am liggéey, programme d'urgence daar daar boo xam ne Macky Sall nee na lu ci tolloo 350 ci ay milliards danañ ko ca def. Réew mi quotidien ne ñi génnoon duggaat, wàllum insertion ak emploi des jeunes, waaw, Macky Sall 10 fan ci weeru avril bii di ñëw lay convoqué premier conseil national ba. Non di jënd na glace de, wala jënd na glace. Macky daal nee na na nooy na nooy. 24 heures yéene kaay ne waaye ndaw yi day c'est le statu quo, mbir mi demul dikkul de. Xale yi ba léegi ni la ñu ngi continuer di leen arrêté laa la wax, di leen teg loxo. Maa la ko wax, xam nga affaire bi nekkul di ragale ay chèque di leen jox xaalis ak yooyee, déedéet. Affaire bi am ay xalaat la, indi ay coppite lii mitti ci boppam ñu def ci alcool. Wàllum chômage bi buñ ko masqué, buñ ko nëbb, dañ leen waxante dëgg ni ko duut baaraam. Sur Quotidien en tout cas état de catastrophe naturelle ba day Macky Sall nee na 18 fan ci weeru mars bi lay jeex. Dama ne la Macky Sall fa couvre-feu bi jóge woon delloowaat na ko fa, confiné na couvre-feu ba. Ca jamono jooje capitaine Oumar Touré ci Critique yéene kaay nee na sénégalais yi bu leen nangu benn yoon laa la wax ñuy dox seen kaw. Massiré Touré day di bàyyam bi ko yar ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na capitaine Omar Touré daal ñaara mën a ne mu feebar feebaru xel wala ñu liggéey ko. Capitaine Oumar Touré ci leen si ko yéene kaay ne man xam naa ne dinaa dem kaso de, waaye jàpp leen ne ku bëgg réew mi laa. Boobee benn ñaar dara daluma laa la wax, feebaruma, jinne pesuma, rab tongoluma, dara daluma. Li may def dama ko defee sama tey ay box populi ne waaye moom capitaine Touré day am na lu mu ragal de, te wax na ko sénégalais yi, nee na leen dara daluma laa la wax. Ñooñu ñëpp daal bëgg maa tuutil la, ñi fi nekk naan nag dama am problème mu xel ak yooyee, loolee amul. Bu dee damaa def loo xam ne defuwul nañ ma sanctionné. Yéene kaa gi ne ministre intérieur day Antoine Diome, waaw, njiital gendarmerie ci boppam kon ak police ba ñoo ko gunge, demoon na hôpital nag seeti ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu kon ci manifestation yi, soldats yi, waaw, ak police. Exclusive yéene kaa ne coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr day, waaw, complot bi ni ko gars yi tëjee woon ni rap, waaw, ma ngay ubbeeku ndànk ndànk de. Gis nga complot bi daal li muy xeeñ mooy 94 milliards yi mar d'Italie, waaw, parce que nag avocat bi nga xam ne dañ ne moom moo bind plainte ba day jabaram ak jabaru benn kilifa gu mag ca Louga, ndekete ñoo bokk. Ñu ne déet ni waay ay audio Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye day génn na ca mbedd ma ci niñ doon tegee stratégie. Ñu ne déet ni waay, capitaine Touré daal dinay xam le ne Adji Sarr ba ma koy déglu day dani ma tonton ay mbaa lii duma ci am problème ëllëg. Yéene kaay gi ne complot baa ngay leer, complot ba day laal na ordre des avocats. Mar di tali ubbil L'Observateur ne na désordre day am na ca ordre ba, parce que maître Dior Diagne mujj naa porter plainte nag naataangoom yi lé, maître Bamba Cissé ak Pape Samba Sow. Maître Dior Diagne ne SMS boobee nga xam ne ko dañ koo transféré maître Bamba Cissé, maître Bamba Cissé daal di koy yónnee kon kii di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit message boobee la daal di jël rek sëgg ci ay conférence de presse, message ba tasaaroo yàq sama der, saaga yee ca laa ñoo mu xamal bâtonnier bi day ne ko kon maître Bamba Cissé violé na suñu métier bi lé, Pape Samba Sow kooku tamit dafa violé suñu métier bi lé. Dior Diagne ne bu ñu sukkandikoo ci article 22 bi, ah Pape Samba Sow deful yëfu ko gore de, dawalu fa affaire loyauté. Yow yaa bind plainte bi, ñi ngi lor sa naataango, doo gaaw wax ne yow la, waaye nga ne pat. Maître Dior Diagne ne man xaw ma Adji Sarr, musuma koo gis, xaw ma Sidi Ahmed Mbaye, musuma koo gis, Ousmane Sonko xaw ma ko, musuma soo gis, te ñoom ñëpp xaw ma sax ku leen xam. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne lu tolloo 100 artiste ak universitaire ak ay citoyen day yëkkati nañ seen kàddu de ci lii am ci réew mi lé, yafug maa day ga bitim réew, liquidation politique yeeg yooyu. Ba tax na Boubacar Boris Diop day ci la témoin yéene kaay nee na gis nga pour 2024, waaw, mais Macky Sall ci boppam génnee na boppam laa lay wax nii ci course bi. Gis nga nguuru Macky Sall gi lay xam nga lan moo war a dak def lu ne weng ca bitim réew te dara du la ca fekk laa la wax, impunité internationale. Évidence yéene kaay ne ca jamono jooju nga xam ne réew mi nag fi mu nekk nii mi ngi tax ba maara day taali, ah ministre Abdoulaye Sow day urbanisme, waaw, daal di ne génnee nag ay moyen bu ngand ngir kon ñu daal di nettoyer ak désencombrement kay, waaw, biir dëkk bi yëpp cay set setal bi. Waaye ministre Abdoulaye Sow nag na xam ne ak lu mu set setal set setal set setal set setal set setal te jéemu la setal ñii ñu taxal ci pétrole bi lée, set setalam gi des na de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Xam ne na ko ni ki démb si àpp ndajam waxtaan jiitu réew président Macky Sall xam ne kon alxames tey jii 11 fan ci weeru mars bëccëgub dëj lay doon. Waaye nag sa ndaje moomee jot na fa yëkkati yeneen i kàddu jagleel ko ndaw yi ak matukaay yu ñëm jël ngir nag dikke leen renfort. Si tënk dañ si àndeex Evelyne Mandiouba.
Njiitu réew mi daal dina jël dogal ni alxames gi ñu nekk ñu jagleel ko doomi réew mi yépp ñi seen bakkan rot ci manifestation yi ñu génn. Mu nekk journée nationale de deuil, mu nekk journée buy jiitu bi plateforme M2D dajale ay parti opposition ak ay société civile woote ajjuma gi ñuy dëgmal. Macky Sall gannaaw kàddu yi mu yëkkati 8 fan ci weeru mars gi ñu nekk, daal dinay wéy di woote ab dal ngir jàmm ji mën a sax ci suñu réew. Muy wéy di wane pas-pasam ngir andi tontu ci nakkaru ndaw yi. Bu dul couvre-feu bi nga xam ne léegi 0 heure la ba 5 heures du matin, Macky Sall di yëg ne ni état de catastrophe sanitaire bi dina jeex 19 ci weeru mars bi ñuy digmal bu minuit jotee. Ci li nga xam ne léegi moom lay gën a teg gët mooy lépp loo xam ni dina jox ndaw yi liggéey, ba tax na budget bi ak PAP 2A PSE dinañu ko xoolaat diggante 2021 2023 yi. Tamit pare na jox ndaw ay liggéey, naka noonu it salaire yokk ci 350 milliards ci suñu koppar yoo xam ne dinañ ko dajale ngir financement wu projet ndaw yi ak jigéen ñi. Mu yokk ci sàkku ci ministre yi nga xam ni moo yor wàllum ndaw yi ak liggéey gi ak ki nga xam ni moo yor budget ak finance ñu waajal li mu gën a néew néew 10 fan ci weeru avril ndaje bu njëkk di conseil national ñu jagleel ko wàllum xëyu ndaw yi. Fast track ji mu doon woote bàyyeegu ko ba tey, bëgg na yëfi gën a bar. Mu fàttalil ko waa gouvernement bi ngir ñu jëfee ko ci doxalinu projet yi ak programme yi nga xam ne tënk nañ ko ci PSE, rawatina PSE bi ñu jagleel ndaw yi. Ci noonu sax fas yéene naa dalal ay ndaw ak ay mouvement de jeunesse ci fan yi néew.
El Hadji Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, maam.
Waa M2D ñoom ëllëg la ñuy woote seen ab dëj, waaye njiitu réew mi président Macky Sall alxames tey jii bëccëgu dëj la ko woote.
En tout cas waa M2D ñoo jëkk annoncé ñoom seen bos. Dinañu samp itam laaj lan moo différencier 11 ndaw yi faatu ak lu ëpp 400 ndaw yi dee ci géej gi. Tey ñu def woote ba tey ñu defal leen deuil national, ba mujj sax ci réseaux sociaux yi la am ay jeunes, ay ndaw yu jàpp ne seen i nattangoo, seen i morom ñoo faatu ci géej gi, ñu dëjal leen fi. Dëj boobu ñu bëri ci gouvernement bi non seulement dañ ko ñàkkaloon fayda, mais dafa am sax seen i ay suq yi nekkoon ci rajo yeeg télé yi ñàkkal ko fayda, dévaloriser ko ba nga xamante ni bi daanaka dafa mel ñi dee ci géej gi du ñoon ay nit. Question la rek bu ñu samp: lan moo wutale diggante ndaw yooyu? Bi ci des, njiitu réew mi wax na ay projets yu mu jëmale ci ndaw ñi ak wàllu xaalis, ba dig leen sax rencontrer leen. Mais am réew ci wàllu jikko la ñu koy jëkk a defaree. Du question boo meree ma woo la jox la suusal nga noppi wala ma dalloo sa xel. Am réew dafa am ay ponk yu muy laaj. Actuellement ndaw yi li ñu gën a soxla, li ñu gën a laaj mooy président Macky Sall na def ay élection locale, ndaw yi nekk ci gox-goxaat yi ñu soppi seen gestion ci seen ay localité.
Macky Sall na def ay élection législative bu waxtu wa jotee, ndaw ñi soppi député yi leen di teewal ci Assemblée nationale. Parce que li tax bànqaas yooyu am solo, ku nekk da ngay ñëw ay projet ci sa localité wala ay projet au niveau national yoo xam ni ndaw ñi daañ ci gis seen bopp ba tàng xol gi leen dal ndax li ñu jaaxle am yaakaar ju tas ci seen dëkk, loolu dafay wàññeeku. Dafa am yoo xam ni du suusal, du bakkar fego, réalité la pour jikko ju baax. Ba tax na gis naa ni fi mu nekk nii loolu moo xew, mun na laal tuuti xol yi, sensibilité yi, waaye loolu du solo si. Solo si mooy ci delluwaat ci moral yi, delluwaat ci def ay élection, respecter démocratie, respecter calendrier électoral bi. Sénégal yi tey loolu la ñu gën a sàkku. Du question may ñu ñu lekk wala xiif nañu, parce que xiif bi dafa am lu ko sabab, muy tëj gi ñu xamul ci slaayam, muy ñiy jiite gox-goxaat yi de façon illégale, di def jaay doole ci seen côté yi. Loolu nag njiit réew mi na dellu soit ci ponk yi nga xam ne, charte yi nga xam ne ñoo ko teg ci bopp réew mi, mu jëlaat loolu muy ab téere alxuraan, mu teg ko ci kanamam di ko jëfandikoo. Loolu la ñu gën a soxla actuellement. Doon naa ko fi wax ci jamono dëgg-dëgg Covid 19 ni ndaw ñi bu ñu leen tàmmal may nañu leen, bu ñu leen tàmmal dimbale nañu leen, bu ñu leen tàmmal jox nañu leen, nañ leen tàmmal xamal leen nan la ñuy liggéey. Te loolu ci ay projet lay tegu. Projet yooyu nag day juddu tegu ci réew mu am démocratie, ñu respecté calendrier électoral bi, ñu nawlonte suñu biir, mais pas loo xam ne vraiment ay neexal la ak raay ginnaaw.
Mu ngoog, ndaw yi kon kenn bu leen kenn jàngal tàllal loxo, nañ leen jàngal ñàkk jariñu. Waaye nag ci ginnaaw dañuy fàttali ni kon manifestation yi fi amoon bëri na ñu sa jëlee gaañu gaañu, am ñu nga xam ne nii ñàkk nañu si seen ak bakken, am it ay takk der yu nga xam ne nii jël nañ ci ay gaañu gaañu. Waaye it am na ñu doon laam-laame ne kon ñoom yoroon nañu ay ngànnaay te waruñu ko woon yor bay soxbal. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci kii nekkoon commissaire bu police Cheikh Sadibou Keita, nee na ngir ak jàmm dellu si loolee nag bokk na seeni mission ngir nag ñoom ñu jox li ñu mën a yor ay ngànnaay, waaye nag dafa am nanu koy yoree, donte sax dafay am ab bal. Waaye nag bu ñu sukkandikoo it ci waxtaan ba nga xam ne sekk nañu ko Alassane Balde moom ak El Hadji Diène, dañ suy dikk jëm ci waxtaan woowee nga xam ne dikkaat nañu si jëm ci commissariat yi, caserne yi ak anam ganu ko war a yoree.
Jàmmarloo yi nga xam ne nemmeeku nañu ko fan yi ñu génn ci diwaanu Ndakaar nag di wone ay alkaati ñuy daal di rek jëfandikoo li di bal réel sox ko ci askan bi, mu ngay wéy di doon lu ñuy waxtaanee. Suñu sukkandikoo ci commissaire à la retraite bi di Cheikhouna Keita, moom jàpp ne rek yor waaye tiire ngànnaay bawoo ci alkaati yi dafa doon lu ñu daal di réglementé.
Bu fekkee ni dafa am barab bi nga xam ni moom kat dañ ko koo dénk, wala nit kii yow yaa ko war a sauver, bakkanam ci sa loxo la nekk, moo tax ñu jox la fetal bii, wala yow mii nga xam ne yow yaa fi taxaw, yow yaa war a protéger sa bopp. Ñett yooyu yëpp lu ci nekk en danger, moom ci fi mu taxaw moom mooy apprécier.
Mu daal di ñaawlu song yi nga xamante ni ñenn ñu ngi koy song lii di commissariat yi wala caserne yi, te jàpp na ni ñooñee seen bakkan mun na cee daal di rot.
Bu ñu jógee songu auto police, bu ñu jógee songu gendarmerie caserne, loolu ku ko def sa bakkan a ngi ci xott. Seen protection amul xiini mii ni dañ leen di protéger dëggantaan te duñ ko négocier.
Lu jëm ci wàllu ubbi enquête yenn ci ay jéye yi nga xamante nemmeeku nañ ko doonul lu bees, ndax loolee la réglementation bi daal di wax diggante li xew ak li nga xamante ni moom la ñu bëgg, lu ne mën na cee xaj.
Ñu àddu jëmale ci mbiri capitaine Oumar Touré. Moom moomee nag dafa mel ni la koy yodd lenn lu dul maanaam ak yoon am ay daan yi ñu teg ci kawam. Bu ñu sukkandikoo ci ka nga xam ne commandant la woon bu section de recherche bu gendarmerie bu Colobane, major Alioune Kandji, mi ngay xam ne kon enquêteur principal boobu nga xam ne dafa wax ne moom moo tekki ndombal tànkam bu fekkee procès verbaux yi am na yu génn ci mbedd mi te foon génn lu nji njàkk moom moo di njàkk. Ay kàddu la yu mu dénk Alassane Balde.
Moom moo doon directeur d'enquête bi. Que mu fuité ko, keneen fuité ko, c'est son problème, c'est la faute. Gis nga, nit mënoo yor caisse coffre-fort, ñu jox la caabi ji ak code bi, jox la 100 millions, nga yeewu suba teel, xaalis bi dem, ngay wax yaay responsable bi jusqu'à preuve du contraire, dañu war dañ ko sàcc wala wane keneen a ko def. Donc il faut que ça arrête. Da nga opter pour ñëw dans l'armée wala à la police, à la gendarmerie, il y a une déontologie, il y a un règlement. Léegi il sera aux arrêts de forteresse à Mbao quelque part ou à la Médina. À l'issue, il ira au tribunal militaire comme déserteur. C'est normalement kii il n'a pas sa place à la gendarmerie.
Mu nga kelaas ñoo ko déggandoo jëm ci capitaine Touré. Mel ni kon la koy yoot ñu bëri njortees nañu ni mooy yoon teg si moom ay daan.
Waaw, loolu moom foog nañu ko. Mais capitaine Touré, man xawma ba xam moo génne wala génnewul, mais man raisonnement am ànduma ci, parce que moom moo opté nekk gendarme, moo opté dugg ci corps boo xam ne dañu ko ni fii ak fii ngay yem. Te it nag bu ñu la dénkee benn liggéey, ngay def ay audition, di bind ci sa ordinateur, di garder say audition, bu génnee itam, bu ñu waxul yaa ko génne wala génne woo ko bi itam, mën nañ la laaj, parce que cin fëqul bënnul.
Yax ga fa nekkoon nekkatu fa, te ka ko doon togg jógu fa, duñ ko laaj ku dul moom. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des itam, bu fekkee ay menaces dafa tegu ci kawam wala mu dem bay douter ci crédibilité am, def naa ne mun na ko régler ci façon boo xamante ni bii xam na yoon bu muy jaar ci wàllu yoon pour mën a démissionner. Mais démission officieusement, awala ko ci sa page Facebook, génn ci média yi, daw naa làqatu ci Touba, moment boobu sa jabar ak sa ay doom nekk ci caserne bi. Xam nga yooyu itam dafay poser problème ci koo xam ni am nga benn niveau bi ci gendarmerie nationale, nekk enquêteur, nekk capitaine. Donc moom, le fait que mu opté nekk gendarme, donc dafa obligation di garder ay secret, dafa am obligation lu métti métti mu ub gémmañam. Donc quel que soit fii moom, man mënuma ànd ak moom ci démarche bi nga xamante ni moom la def actuellement.
Bu fekkee am na ñuy lam-laamee ne kon nag moom xel mi dafa desub yëngal, rawatina kenn ci ay mbokkam ñuy xam ne kon papaam la doon te père adoptif la ñu wax, moom capitaine Touré mu ngay xam ne ni que doful te nag jinne jàpp ko. Ndax xam ngeen ne kon fii ci nu wàllum administration, doxalin gi yenn saa yi dafay rax politique, te na muy raxee politique tax na ba liggéey ba nga xam ne njiitu réew président Macky Sall dige woon na ko askan wi, yenn saa yi kenn du sa gis lu bari, ndax saa su ne ñuy wax ay milliards yu nga xam ne génn nañu ko ngir tàggat, waaye it taxawu ndaw yi, financé jigéen ñi ngir ñu mën a am si lu ñu jàpp. Waaye nag dafa mel ni la ko yàq du lenn lu dul dañu ko jagleel seeni jigéñaale ci wàllu politique. Taxaw seetlu la bu Fatou Lay Bay Diop.
Li mu ndaw ñi fii ci Sénégal di gën a yokk at mu ne, ñàkkum xëy bi itamit jaar ci même yoon nga, ñi nga xam ne ñoom ñooy ut liggéey itamit di gën a bari. Terewul am na ay programme yoo xam ne teg nañ ko fii Sénégal ngir ndaw ñi. Ci wàllu koppar sax mën nañ ci xayma ba 100 milliards. Waaye itamit njiitu réew mi moom ndax rek war naa jaaxle ci financement yi nga xam ne génnee nañu ko te réglewul benn problème mu ndaw ñi. Moom sax wax na ko ci ab discours am ne lu toll nag ci 60 milliards ci suñu koppar dem na ci DER bi, 40 milliards ci fonds de financement ci wàllu formation yi. Koppar gu bari googu yëpp dugg ci, mu mel ni ne ci benn côté dong la ne, ci côté gi nga xam ne moo jublu ci wàllu politique bi. Ndax nag mën nañoo jàpp sax ne lu bari rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jot ci fonds yooyu le doon na ay ndaw yi nga xam ne ay militants au pouvoir bi lañu, ña leen jege wala ay sympathisants. Li ni mel nag tey it fonds yi luñ ko teg teg rek taxul ay ndaw dinañ jug ne ñoom gouvernement bi defu fi dara ci wàll woowu. Aha kay, am na lu mu def, waaye la mu def jubluwul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo. Tey it njiitu réew mi nag war naa fexe rek ba ab saytu am ci wàll woowu ngir xool xaalis bi nga xam ne rek lim na ko ci fan lañ ko dugal.
El Hadj, ñoo ko déggandoo, ay programme yi nga xam ne dañu koy teg fii ci réew mi ngir nag génn ay koppar yu bari tekk si ngir jàppale ndaw yi, waaye yenn saa yi politique bi da cay rax ba kenn du gis résultat yi.
Programme yi sax maam da nga koy dégg rek mu nekk ay projet, am ay bureau, am ab siège. Loolu du muy génn ndaw ñi ci ndóol. État bi xam na bu baax fan lay jaar pour ndaw ñi génn ci ndóol. Am na ay réew yu tolloon fi ñu toll, gis nañu fi yoon bi nga xam fan la ñuy jaar. Dama lay jox benn exemple bu ndaw rek. Biig maa ngi koy wax, liy ñor ci Sénégal ci mangue ci ay tonnes ñu koy exporter, te boo xoolee Sénégal li muy importer ci quantité ci wàllu mangue, nga xam ni fii li ñu manqué pour ndaw ñu am liggéey mooy unité de production. Am nañu ay possibilités, am nañu ay moyens pour liggéey, mais état bi dafa amul xemmem teefu. Suñu nguur yi ñoo tàmmul loolu, def lu palpable lu ñuy gis. Lépp ci ay projet lay doon, projet yu ñuy tàggate ay ndaw, ay ndaw yu am diplôme di nekk ay chômeurs. Yooyu Sénégal dong nga koy gis, c'est-à-dire que tàmmaluñu leen formation. Da ngay dem ba am baccalauréat, def bac plus 4, doo am benn spécialisation. Loolu politique bu lajj la ci wàllu éducation, mais ci wàllu réalisation aussi ak liggéey bi, nguur gi xam na ni projet yi ñuy teg depuis Ablaye Wade ba léegi, ay projet yi ñuy teg jagleel ko ndaw ñi, amul ci benn buy génn ndaw ñi ci ndóol. Bu ñu nee am na kuréel bu fekk Mame Mbaye Ndiaye di jaay càkri, financé nañu ko 2 millions. Birahim day jaay beignet, financé nañ ko 5 millions. Baye Ma Anta dafay jaay xawma café et cetera, jox nañ ko 1 million. Loolu du financement. Da ngay taxawal ay société, ay unité de production yoo xam ne dina employé ay nit, am gestion bu baax, nga xam ne dafay indi, day sabab industrialisation yu bu yaatu ci biir réew ma. Tissu boobu fii ak yaataluñu ko, noppiwuñu pour génn ndaw ñi ci gudde gi nga xam ci la ñu dugg. Ndaw loo gis mu ngi jéem a taxawal entreprise boppam di tës tësi parce que nguur gi daf leen a waajalul loo xam ne ñoom mun nañ cee gis seen bopp. Kon projet yooyu ba léegi nii ay projet fantôme la yoo xam ne amul lu palpable, loo xam ni loxo mun na koo laal. Te kàddu yu dige yooyu noonu, bu fekkee nii lay continuer, toujours même problème le jeunes yu Sénégal di dund, parce que noppeeguñu pour génne leen ci. Xanaa ndayale leen ak entreprise étrangère yi ñëw fi toujours implanté fi di leen exploiter, di leen exploiter ay salaire 50 000, salaire 40 000. Toujours maa ngi koy wax, Bala muy bëgg a dee ñu ni ubbi nañu suñu ay buntu, investisseurs étrangers yi ñëw nañu fii, taxawal nañu fii, taxawal nañu fii. Mais bu ñu ko taxawalee te yow état bi négocier ak investisseur bi, yow protéger woo sa askan wu fay liggéey, amul benn sens. Parce que kuy liggéey itam te yow amoo loo li ngay liggéey di ko fayee ko, boo ci génnee sa transport mu jeex, amul sens. Réew moo dem ci àdduna, waajal nañu seen ay liggéeykat ay convention yu leen di protéger. Mais tey laajteel ci entreprise yi gën a mag ci Sénégal, ba ci Auchan gi ñu doon dajji fan yi passé, ñëpp di ko ñaawlu. Ok, mais laajal liggéeykat yi fa nekkoon lu ñu leen di fay, ay 50 000, maximum 80 000. Mais loolu say doomi réew, ay millions ngi nit mënuñu ci di liggéey di fayoo ko salaire yooyu, te nga ni da nga leen a bëgg génne ci ndóol. État bi war na xoolaat convention collective bi nga xam ne entreprise étrangère yi fi implanté moom la ñuy négocier ak seen ay doom yu fay liggéey pour ñu leen koy fay, pour ñu mën a génne ci ndóol, am lu ñu mën a seen bopp.
Birame, est-ce que jotul tam ñu def taxaw seetlu ci projet yi nga xam ne dañu koy teg, ay agence sax la ñu koy tuddee, jagleel ko ndaw yi? ANPEJ jaar na fi ay ANEJ, bëri na ci programme yi nga xam ne judd nañu fi ba dee fi, ñu daal leen di dissoudre. Ñu ne deetawaay ay projet ci wàllum financement, ñu ne Prodac wala DER, waaye terewul ñooñee tey dañu gis ay ndaw yu wàcc ci mbedd mi di ñaxtu, ay ndaw yu jël gaal gi di dem biti réew ndax ñàkkum xëy. Ndax jotul ñu def seet taxaw seetlu?
Xam nga, au delà taxaw seetlu boobu, dafa am leneen loo xamee ni moom mooy li ëpp importance. Ñi nga xamee ni ñoom ñooy économistes yi, xam lu ñuy wax mooy réew bu bëggee développé wu, li ñu naan environnement des affaires, da nga koy moom ngay fexe ba mu doon environnement bu baax, ba nga xamee ni nit dina am sañ-sañu ubbi unité industrielle am wala entreprise am, mën cee recruter ay nit. Parce qu'en fait, l'État ne recrute pas forcément bu dul ci fonction publique. Te boo xoolee fonction publique, lan lay doon? Ay enseignants lay doon, vacataires ak yu ni mel, maanaam ay médecins ñi jëm ci wàllu fonction publique. Mais privé bi moom moo mën a recruter. Te li tax privé di recruter mooy environnement des affaires moo koy may mu mën a taxawal ay bërëb liggéeyukaay yoo xamee ni mën na jël ñi nga xam ne ñoom ñooy ay chômeurs, ay ndaw, selon li nga xam ne moom la ñuy jàng wala li ñuy def. Beneen bi mooy il faut mu am adéquation entre li ñuy jàng, di maanaam formation bi ñuy def, ak le marché de l'emploi. Bu fekkee ne da nga ñëw def formation boo xamee ni boo ci génnee, normalement lan ngay doon? Enseignant. Dañ leen naan: attention, on a suffisamment d'enseignants au Sénégal, donte enseignant du mës a doy. Mais nga dem def formation boo xamee ni yow leer na ni mënoo ci am débouché. Il faut nécessairement que mu am adéquation entre formation ak emploi. Am na yenn kuréel yoo xamee ni wala ay bërëbu liggéeyukaay wala ay bërëbu jàng yoo xam ne ñu ngi koy taxawal jëm ci, par exemple, lii di jàng ci lu jëm ci métier yu bees yi, pétrole ak lu ko wër, jëm ci wàllug lii di nouvelle technologie de l'information et la communication ak yeneen i pàcc ak yeneen i pàcc, mécanique et cetera, robotique ci yenn réew. Mais il faut nécessairement que lépp li base bi mooy environnement des affaires, ñu mën ko gën a assainir ba nga xamee ni un Sénégalais lambda mën na ubbi benn entreprise am, dugal ci lu tolloog 100 jeunes yoo xamee ne dañ leen di employé. Benn Sénégalais lambda doon un privé sénégalais national mën a am jumtuwaay yi ñuy yombalal européen wala ku jóge États-Unis wala ku jóge beneen réew, ñu mën ko yombalal moom itamit citoyen bi wala privé national bi, mu mën a am capacité ak possibilité tabax la keneen di jóge bitim réew di tabax ci réewam, te waa mu war ko mën a def ba pare mën cee ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi.
Ñu àddu jëmale ji jamono ji nga xam ne réewum Sénégal kon taal wuy taw a tàkk, njiitu réew mi boor bu ne la koy uppee, ndax bëri na ci ay boolu jàmbat lu fees dellu nga xam ne askan wi ñu ngi ko enu. Te nag ñu bëri njortees nañu ni dafa enu lu mu antanul gannaaw rek ba mu fi jëlee poste ilimaani jëwriñ ñi di premier ministre. Ñu ànd Cheikh Fatou Abdou Ndiaye.
Président de la République Macky Sall moom rek moom moo jàkkaarloo ak guute gi ci wàllu politique ak wàllu koom gi Sénégal di dund jamono ji. Wéetaay boo xam ne nag bokk na ci li ko waral mooy dindi poste premier ministre. Tey ji ñàkk lëkkaloo ci wax benn kàddu fës lool ci ñi fare ci gouvernement bi, rawatina manifestation yi nga xam ne ci lañu génn. Kenn ku ci ne ak na nga ko gisee. Li koy firndeel mooy Antoine Félix Diome jàppee ko wàllu ko terroriste yoo xam ne ñoo ci dugg. Jëriñ juñ dénk wàllu ko biti réew Aïssata Tall Sall moom gis ne loxoog ña fare ci biti réew ñoom ñoo ci dugg, waaye nag xam nañu leen. Jëriñ juñ dénk wàllu ko yoon moom gën a sax xóotal wax ji. Malick Sall la mu gis moom mooy ay mbër yoo xamante ne dañu leen a tere ñu liggéey, ñoom ñoo wàcc di manifester ci mbedd mi, muy pëccëxoo ci wàllu communication boo xam ne sax ka leen weddi mooy njiitu réew mi moom président Macky Sall, indi yeneen kaddu yoo xam ne wute na ak kaddu yu ministre de la République yi yëkkati. Tey jii nag moom rek moom moo jàkkaarloo ak askan wi, amul kenn koo xam ne moom moo nekk seen diggante, amul it fu mu mën a làqu. Kon mu war a taxaw jàkkaarloo ak askan wi ci seen ay jàmbat. Bokk na ci wàllu koom, bokk na ci wàllu xëyu ndaw mi, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak yu bari yoo xamante ne askan wi yëpp ñu ngi ko ubbi gët di ko xaar, rawatina manifestation yi nga xam ne ci lañu génn.
Mu ngoog Fatou Abdou Ndiaye, ñu gis ne kon El Hadj, mu mel ni njiitu réew mi, ñu bëri ñu ngeen njort ni mi ngi bëgg a tabaxaat li nga xam ne moom mooy gouvernement bi. Est-ce que jotul tam mu andi ak coppite, ndax dafa mel ni li mu enu antalu ko?
Antan na ko sax, antan na ko sax. Xëy na yoon yi nga xam ni moo sabab ak nekkam ak ñi mu àndal ci wàllu liggéey bi ci bopp réew mi, souvent ci wàllu doxalin dañuy xàll yoon woowu. Maam Sénégal ay chartam dafa leer nañ, kenn gënuñoo baax le ni ñu bindee suñu charte réew muy constitution bi, kenn gënuñoo baax nu ñu tënkee charte yi nga xam moo tënk société bi yépp de façon globale, ci diggante nit ak nit, diggante nit ak gouvernement, diggante nit ak kilifa diine. Mais charte yooyu ñu tënk nag, boo bëggee julli te doo jàng Fatiha, ça pose problème. Charte yooyu la ñu war a respecter. Bu ko defee yan bi dafay yomb ci ñoom. Nee nañu waajal nañu gouvernement bu Sénégal, dafay am premier ministre, dafay am nangam, dafay am nangam, mais boo ñëwee yow arrangé wu la nga bëgg accaparer yëpp, da ngay dindi poste premier ministre. Bi ñu koy dindi yéen ci seen kanam la am na lu ñu laal ci charte réew mi, jubbanti ko, cokkati ko pour mën a dindi poste premier ministre. Donc impérativement la mu yanu woon, yow yaa koy boole yanu. Ci wàllu communication, gis ngeen lii xew tey, kii génn fii wax, kii génn fii wax, kii génn accusé ay mbër yu amatul combat tax ñu wàcc mbedd mi nekk ay agresseur, kii wax ni dëkk bi am na ay terroristes te yow yaay yow la ñu chargé nga war a traquer terroristes yi. Parce que manque de coordination boobu dara indiwu ko lu dul li ñu caxat-caxatee charte réew mi, ndax mënoo commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin ñëw ci mina jinnati wa naasi. Dafa am ay charte, dafa am nooy tegalee aaya yi. Léegi nag charte yooyu bu fekkente ni bi respecté wuñu ko, dafay poser problème. Encore une fois, toujours yoon yi nga xam moom la Sénégal bind mu nekk ci këyit leer nañ ñi, nga xam ne kenn ku nekk poste ba nga toogee, mbind moom moo tax nga tooge fa, da ngay respecté mbind moomu ba nga xam ni doo soof askan bi. Encore une fois, xëy na poste premier ministre mu am na solo, amul solo, ñu bëri jàpp nañu lu munta ñàkk la njiit réew mi bañee exposé boppam. Mais ku ko fi dindi, ñoom ñoo ko laal. Kan moo fi indi Sénégal ñuy tànn ay partis yi dem ci ay élections, li ñuy wax parrainage? Kan moo fi indi Sénégal ak yeneen ak yeneen? Tey élection locale yi, bu ñu woon xëpp nañ dem, Mame Mbaye bu bëggee nekk candidat dencul ci poche am lu tax mën a nekk candidat. Donc kan mooy nekk ci ginnaaw Mame Mbaye? Day gën a jàppandalal wàllu corruption, wàllu ay maire yuy jaay seen bopp tafalooguñu, et cetera, et cetera. Te yooyu yëpp dara sababu ko lu dul réew mu noppeegul ngir moom boppam à 100% ci sàmmanteeg charte yi nga xam ni moom la ñu bindee dëkk bi. Mbind mi jekk na lool, nafar bi jekk na lool, waaye duñ ko appliqué.
Jaajëf. Laata ñu jàll si ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar, jàppale ne kon kii nga xam ne rek moo nekkoon ilimaanu jëwriñ ñi sa réewum Côte d'Ivoire di Ahmed Bakayoko, moom moo génne àdduna gannaaw ba may amoon jàngoroy cancer moo ko yóbbu. Moom Ahmed Bakayoko, si fàttali moo fa wutu woon ci boppu gouvernement ba Amadou Coulibaly, moom it nekkoon fa ilimaanu jëwriñ. Mu génne àdduna 8 fan ci weer bu juillet ci atum 2020. Tàggat yaram gannaaw ba bàkk bi jibee lay doon. Pamanta mu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax.
Ana waa Jam City?
Alhamdulilah.
Alors Coupe CAF, Jaraaf dafa mel ni rek ndorteelam baaxul de.
Waaw, ndorteelam nag baaxul benn yoon, ndaxte démb foofu ca Tunisie nag dafa daanu ci kanamu Étoile Sportive bu Sahel 2 bal ci 0. Waaye nag naam ay joueur am encaissé nañ ay but, waaye nag kii di Cheikh Gueye gis na ne nag si ensemble match bi am na nag taxawaay gu am solo yi nga xam ne waa Jaraaf bu Ndakaaru amal nañ ko. Ñu teewlu kii di Cheikh Gueye si suñu naataango Medina TV.
Def nañ première mi-temps boo xamante ni bu mucc ayib, ni nga xamante ni noonu lañ liggéeyoon match bi, am bloc bu baax, am patience, ba pare bu ñu yoree bal bi football. Gis nañ équipe bi nga xamante ni mooy équipe Tunisie dugal bal ci penalty. Kon boo defee jàngatu match bi ci 90 minutes, mënoon ni say joueurs defuñu li nga xam ne waroon def, parce que équipe adverse bi on a créé tellement de problèmes sur le plan si plan défensif ba nga xamante ni mënul am but boo xam ne daf koy dugal par combinaison yoo xam ne dafay ñëw si match. Moom moo ñëw tey ñu perte 2-0. Kon encourager et féliciter équipe adverse, ba pare encourager samay joueurs, ndaxte respecté nañ les principes yi nga xam moom nañ tegoon sur le plan tactique, surtout en première période. En deuxième période loolu tey am parfois booy football si biti, équipe adverse bi du la sëkkatalee, mën na am but yoo xamante ni comme ni mu demee ñi tey la demee. Kon donc mën nañu wax ni ñun ridicule ñun si match bi.
Ñu àddu jëmale ca huitième de finale Ligue des champions, Barça de moom mu jëwul éliminé wala sax dañu ko éliminé.
Waaw, démb nag Paris Saint-Germain.
PSG moo ko éliminé.
Xam nga ñu bëri nag ñoo ngi doon xaal remontada dox nag ci diggante FC Barcelone ak équipe yi di Paris Saint-Germain. Waaye nag démb ci huitième de finale retour yi, ñaari équipe yi nag dañoo def match nul, un but partout. Kon soo koy xool ci ensemble nag ñaari match yi, cinq buts la mujjee, ba tax na nag Paris Saint-Germain moom nag mujjee qualifié jëm ci quart de finale Ligue européenne des champions. Liverpool moom gannaaw ba mu daanee woon nag ci match aller ba équipe.
Bi di Leipzig 2 bal ci dara. Démb tamit ci même score la ko dóoraat. Jàppal ne sax doomu sénégalais bi di Sadio Mané ak égyptien bi di Mohamed Salah ñoo dugal nag ñaari but yooyu le. Kon ñu jàpp ne Paris Saint-Germain ak Liverpool ñoom fekk dinañ Dortmund ak équipe bi di FC Porto ci nag quart de finale yi. Mu nekk nag guléet, comme ni ko Yacine Seck waxee sànq, kii di Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi ñoom nag du ñu participer ci yooyu la quart de finale. Loolu nag bu ñu koy xool ci atum 2005 ba léegi la woon.
Ligue Europa huitième de finale, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, jàppal nag tey lañ koy tàmbali 17h55. Ajax bu Amsterdam moom mooy dalal ñii di waa Young Boys Berne. Slavia Prague bu doomu sénégalais bi di Abdallah Sima ñoom ak Glasgow Rangers lay doon. Choc bi nag dina dox si diggante Manchester United ak équipe bi di AC Milan. Dinamo bu Kiev dina ci laale ak Villarreal. 20h Olympiakos ak Arsenal lay doon. Tottenham di ci dalal ñii di waa Dinamo bu Zagreb. Shakhtar bu Donetsk moom lay dem foofu ci Italie laale fa ak AS Roma. Granada ak équipe bi di Molde lay doon. Kon Mambay, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Dig daje benn non 12 heures.
Ak Birame Diadji Touré.
Ak kan?